Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ndokkeel it ci jataay bi, di ndokkeel Sëriñ Cheikh Anta Babou mi doon leeral lu aju ci histoire sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ak déggin yu rafet yi mu ci dégg. Di ko sant bu baax, di ko gërëm ci gëstu yu leer yooyu. Waaye jamono bu ne dama koy wax rek, damay wax ni Alxuraan di nettale histoire, jamono bu ne day wax ni li ko tax di nettali histoire, laqad kaana fi qasasihim ibra lay wax. Saa buy nettali rek dafa am lu mu bëgg nit ñi jànge ko ci. Mu bëgg kon histoire bu ma doon, moo tax daanaka Alxuraan buy nettali sax du nettali histoire ni ko nettalikat yi di nettalee, tàmbulee ca bopp rek ba ca genn ba, waaye di seet la ko ca ñor, mu bëgg nit ñi man koo jariñoo, mu cuqati ko, leeral ko. Léegi kon jamono bu ne nañ koy bàyyi xel ci mbirum histoire. Sëriñ bi doon jëmm joo xam ni Cheikh Sidiya Baba waxe, xéewal la goog sunu borom daf ko defal mbindeef yi yëpp, waxul sax ni Sénégalais yi mbaa africain yi, waaye mbindeef yëpp la wax. Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Bi mu doonee xéewal goo xam ne suñu borom daf koo baaxee mbindeef yëpp, yemalewu ko sax ci africain yi mbaa sénégalais yi, kon baax na ñuy jàngat xéewal goog yi, nan lañu koy xéwloo. Te it woote bu ne ka ko moom mooy ka ko wuy si, xéewal gu ne it ka ko moom mooy ka ko xéewloo. Mi ngi mel ni ndab luñ taaj ci kanamu nit ñi. Ndab loolu ku yóorut sa loxo tibb def ci sa gémmiñ, lu mu la jege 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 ab xiif ngay fanaan. Kon seet nu ñu koy xéwloo jamono bu ne lu am solo ci noonu. Te it xam sëriñ bi, jàngat ba bala noo xam li mënu andil dëgg dëgg dëgg, dañuy xam la ko jiitu woon na mu demee woon. Bu ñu xamee la ko jiitu woon na mu demee woon, andi moom ci jëm boppam lim nu andil, xool gannaawam lim fi bàyyi, bu boobaa danañ xam dëgg-dëggi walooru sëriñ bi. Kon sëriñ bi jàngat ko baax na nu xam réew mi lan moo fi daan dox jëkk muy feeñ, ak bi mu ñëwee lan la soppi. Dana tax ñu xam ni ñuy jàppee woote bi mu woote ak nan la ñu koy jàppee moom ci jëmmi boppam. Ndax diine yépp li leen tax a jóg mooy defar nit ku baax. Nit ku baax nag duma ni defar état bu baax, waaye nit ku baax lay wax. Ndax ci baaxu nit ki ci la état di baax, ci la ab société di baax. Comme diine yépp lu leen tax na jóg, ñi dégg diine it dañuy jëmale seenu bi yëngatu ci bëgg nit baax. Waaye bu nu bëggee xam xeetu woote bi sëriñ bi woote, dañuy xam ñi ko jiitu woon ci réew mi ak nañu daan wootee ñoom ak nañu daan doxe. Waaye nag lépp nag lenn lee leen taxoon a jóg, muy bëgg ku baax, bëgg a sos nit ku baax moo leen taxoon a jóg. Sénégal ginnaaw bu mu libéré ci moomeeluk Mali, kilifteefu Mali, ci jamono bi buur bi ñuy wax Mansa Souleymane, ginnaaw bu mu faatoo te ñu toll ci di tànn xilaafa ku ko war a wóotu, Rëng-rëng ya ca am moo sabab Njaajaan Njaay mi doonoon buuru Jolof jamono booba, ci loolu la occasionné pour moom libéré Sénégal, daal di def fédération Jolof. Bi ñu jógee ci Mali, kon Jolof moo yilif Sénégal, yilif nguur yi fi nekkoon yépp. Waaye jamono boobu tuuti la dox, doomi ku ñuy wax Tàngila, ku ñuy wax Kuli, jóge ca Mali moom itam dem ba Fuuta, Fuuta Jalon, fa lañ sosoon benn nguur, jaar Gàmbi ñëw tasaare nguuru Njaajaan Njaay googu, dem ba Fuuta Tooro, ñu sos fa ak nguur. Jamono yooyu la Portugais yi dugg ci Sénégal, muy tolloog ay 1460, du ko sori. Kon ñoom ñoo fi jëkk a dugg ci ab tubaab boo xam ne dafa ñëw ngir commerce. Biñ demee ab diir, Hollandais yi ñëw Gorée. Bañ fa amee ab diir, ñoom Portugais yi ñu dem xëccoowaat ko ak ñoom ba nangoo ko ci seen loxo. Biñ ko nangoo ci seen loxo, diir bu gàtt, Anglais yi ñëw nangoowaat ko ci seen loxo. Ñu dem ab diir, Français yi ñëw. Jamono yi Français yi ñëwee nag, tasanteeg Américains yi, tool yi suukar yi woon ca Amérique, ñu soxla woon fa ay nit ñu leen di liggéeyal foofa. Ñu mos ci ñëw fii di fi jënd ay nit ñu ñuul di yóbbu. Loolu indi ay jafe-jafe ci réew, ndax jënd googu ñu doon jënd ci jaam yi tax na ceddo yi daal di jóg nag di dox di jàpp njàppum njaam daal di tasaaroo ci réew mi, ba daanaka jàmm mënatu am fenn. Wax nañu ni buuru Fuuta daana def nit dana juum benn njuumte bu ndaw, mu joxe ndigal ci ne nañ ko jéng dugal ko ci biir jaam la, daal koy jël jaaye ko. Loolu doon coono yu bari yu yàq lu bari ci réew mi ci wàllu social ak wàllu économie. Loolu moo sababoon ku ñu daan wax Nasiru Diin, dëkkoon ci frontière Maroc ak Mauritanie, yaakaar naa ab Marocain la war a doon sax. Moom moo xalaat ni jafe-jafe yi jullit yi dund, li ko mën a lijjanti mooy diine islam. Loolu moo waral mu déclaré guerre bi ñu daan tuddee guerre Mourabitoune yi, te Nasiru Diin moom mu jiite woon ko. Bi mu ñëwee Sénégal it, juróom-ñaari nguur yi fi nekkoon wala juróom-benn yi, mooy nguurug Fuuta Tooro googu ak nguurug Waalo ak Kajoor ak Bawol, fu ci ne fexe na ba xeex ba dindi la fa nekkoon ci ceddo, teg fa ay kilifa, ñu di leen tuddee ay buuri jullit. Jamono yooyu buuri jullit yooyu dox ab diir, Nasiru Diin xeex ak Xasan yoon yi ca Mauritanie, ñu rey ko. Biñ ko reyee, loolu indi ak ñàkk Pastef ci ñenn ñi ko toppoon. Ceddo yi it loolu soññaat leen ci jóg ngir foqar ci waat seeni nguur. Tubaab yi jàppale leen ngir ceddo yi leen gën a arrangé, ngir ñoom ñoo doon jàpp jaam yi di leen ko jaay. Loolu moo sabab ñu fexe ba fépp fu buuru jullit nekkoon, ceddo yi fexe ba foqar ci waat ko, tegaat fa seen ceddo. Muy dox ci noonu. Gannaaw loolu yi la ka ñuy wax Lat Sukaabe falu ci Kajoor. Ba mu faloo, politique ba mu jël, dafa jël doomi soxna yi, yenn ci doomi soxna yi ñi nangu, dugal leen ci biiru nguuram. Bi mu leen dugalee ci biir nguur gi, yenn ci doomi soxna yi d'accord ci loolu ni lii ak ceddo la, baaxut, beru nele, mu xaajale sëriñ si ñaari xaaj. Ñii du leen tuddee ay sëriñ làmbu, ñee ñu di leen wooye ay sëriñ jàkk. Diggante sëriñ làmbu ak sëriñ jàkk. Léegi ci noonu dox nañ ci ab diir ba ni Amari Ngoone Ndeela ñëwee. Bi mu ñëwee moom itam, cër bi niti diine yi amoon ci Kajoor daf ko neexut. Mu jàpp ki fi représenté woon diine ci Njàmbur, ñu di ko wax Tafsir Amadi, ray ko. Bi mu ko rayee, ñu bind bataaxel Abdul Xaadir Kan. Fekk Abdul Xaadir Kan, ginnaaw bu Souleymane Baal faatoo, Souleymane Baal moo nekkoon ca Fuuta, waaye diir bu gàtt la fi am. Bi mu faatoo, ñu tànn Abdul Xaadir Kan mu doon kilifa. Kooku la waa Njàmbur bind bataaxel ni ko: yow képp yaa mën a soowee diine ji ak coono yi ñuy jànkonteel.
Moom Abdul Xaadir mu jóg ak pas-pasam ngir bëgg a xettali jullit yi, waaye bi mu ñëwee waroon na dajeeg buur boobu di Amari Ngoone, mu def ay tic-tac ba jàpp mbooloo ci ñim àndaloon, jaay leen tubaab yi. Moom ci jëmmi boppam ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee téye ko, ginnaaw bi lañ signante ay contrat ni ko nag léegi dañuy mënees na laa bàyyi nga dem, waaye nag ci kaw nga signé ni dootoo jógati jëm si ci noonu. Noonu lañ delloo Abdul Xaadir Kan mu dellu, waaye mbooloo mu àndaloon ñu ci bari dañ leen jàpp jaay leen tubaab yi ñu dem. Gannaaw loolu nag ab diir ci la Cheikh Omar feeñ. Cheikh Omar bi mu feeñee moom itam qualité bi mu jël mooy boobu, mooy jihaad, waaye mu am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu am mooy gis na ne doomi soxna yi teguwuñ ci aw yoon ngir dañoo jaxasoo ak ceddo yi bopp, mu weddi leen. Tubaab yi nekk ci côté bi mu weddi leen, ceddo yi nekk fii. Moom jafe-jafe bi mu amoon mooy digganteem ak doomi soxna yi am na jafe-jafe, digganteem ak tubaab yi am na jafe-jafe, digganteem ak ceddo yi am jafe-jafe. Ba tax na la mu doon woote mënut a jàll. Maba ab taalibeem la, jàmbaar la, moom itam raafal na ceddo yu bare bare ci diggante Jolof, Kajoor, Bawol, ba moo sababoon Momar Anta Saly jógee fii ci Bawol dem Saloum. Ndax Maba jamono yim demee Saloum dafa jox ndigal sëriñ si ni leen yéen ñëpp da ngeen di toxu si fekk ma foofa. Sëriñ Basiru wax na ne li mu doon ragal booba xaj na mooy ragal na ne bu ñu fi desee ak ceddo yi la leen naqari ci moom danañ ko fayu ci ñoom. Loolu moo taxoon mu jox leen ndigalul ñëpp nañ takk seeni bagage fekk mu Saloum. Boobu fekk ne baayam muy Maam Balla mag la, ma nga foofu ci booru ngay, am na ay 90 at ak nangam. Moom mu sàkku ne nañ ko jéggal ngir mag gi. Waaye nag Lat Joor daan def, dégg ma Lat Joor, Maba daan def, ku nanguwut a demit day jël sa njaboot yóbbaale. Kon loolu moo sabab maam mu jëlee Maam Mor Anta Sali ci njax nja mooy fii ñuy tuddee Xuru Mbàkke léegi, jël ko yóbbu ko Saloum. Ci biir nekk googu ñu nekk Saloum ci la Maajooja doon xëccoo ak Lat Joor nguuru Kajoor. Bi mu xëccoog moom, Lat Joor gañe na ko ay yoon. Ginnaaw bi mu dem ci tubaab yi sàkku ñu jàppale ko. Bi ko tubaab yi jàppalee ci lañ dàqe Lat Joor mu dem Saloum. Ba mu demee Saloum, Maba ni ko nag léegi da ngay ñëw tuub dugg si ci sun tariixa bi, tariixa Tijaan. Xëy na sax boobu jullit la woon, waaye nag ceddo la woon it nag ala kulli haal. Léegi mu nangoo ànd jébbalu ci Maba, nekk ak moom foofa. Waaye bañ fa nekkee ab diir, Maba xeex ak séeréer yi Saloum seen yooyee. Bi ñu ko gañee tasanteeg waa Kajoor it am lu leen naqari ci Maajooja ba bind lettre Lat Joor ni ko yow lañ bëgg nga ñëw ñu falaat la, ndax kii ni muy doxee tegul ci aw yoon dal. Loolu moo waral Lat Joor delsiwaat. Ba mu delsiwaatee Kajoor, diir bu gàtt la fi nekk, am jafe-jafe ak tubaab yi moom itam. Bi mu amee jafe-jafe ak tubaab yi, ñu dàq ko mu delluwaat Saloum. Ba mu demee fekk na Maba faatu, suuf sa xat ci moom. Ñu ni ko nag léegi lenn rek maanaam benn nga delluwaat négocier ak tubaab yi, mbaa nga xeex ak ñoom, mbaa ñu bàyyi la fi dem. Ba mu gàntalee loola, ñu jël ab jarbaatam ba ñu daan wax Samba Laobé Fall, daal di koy fal ànd ak moom dem. Ba mu ànd ak moom, bañ ànd ak moom dem, Lat Joor amuk jaaxle, ñibbisiwaat bëgg a dugg Kajoor, ñu ne ko du fii. Muy wër nag. Bi mu amee jaaxle ba amuk jaaxle ba amuk jaaxle, xelam ci Sëriñ Tuubaa la dem. Mu ni daal moom laa gis ci koo xam ni doy na ma, ma wax ko sama secret. Daal di wax sëriñ bi ni ko man de damaa jaaxle, te yow képp laa gis ci ku ma doyloo, koo xam ne loo ma xalaatal rek dinaa ci ànd. Ni ko ndéegi sama njaboot dañ maa wor, dem fal sama jarbaat bee muy Samba Laobé. Léegi nag ma lay laaj ba xam nan laa war a def, ndax damaa war a négocier ak tubaab yi, wala damaa war a xeex ak ñoom, wala damaa war a wuti mbooloo seet nan lay def. Sëriñ bi lii muy woote naka jëkk mosu ko ñàkk woote, ndax gis na ligne ba ñële jaaroon te benn ci jalul, te nit kuy yëngatu ku ne résultat nga bëgg. Léegi mu seet beneen système bokk te ba ñu jaaroon. Ba ko Lat Joor laajee xalaat, dane ko man de lay sama xalaat ci bu la àdduna wanee gannaaw mooy nga won ko gannaaw. Daal ne ko te nguur gi ak gàngoor geeg mbokk yeeg mboolem ñi lay jàppale na nga xam ne àdduna képp lañu. Sama gis ci ku àdduna woon gannaaw nag mooy nanga ko woon gannaaw mu la wane gannaaw. Daal ne ko tey de mën naa laa warlul ne bu fekkee bàyyi nga gàngoor gépp ñu dem, nga def ni sa mbokk mii muy Birima Koddu Jóob ñëw jébbalu Ànd ak man te wuti Yàlla, mën naa laa warlul ni da nga am lu gën la nga doon wuti ca le. Foofu Lat Joor ni ko li nga wax gëm naa ko, waaye nag jafe na ci ku mel ni man mu jekki-jekki rek ni yël banding àdduna rek daal koy wacci wan ko ginnaaw. Daal ne ko waaye nag bis ni ki tey kon danaa fasante ak yow fii nii, dootuma sàkkooti ci yow lu dul lu may jariñ ëllëg ci sama bàmmeel. Foofu la waxee la sàkkoo ci sëriñ bi ne ko kon dag may jox turu Yàlla wu may jëfandikoo te jox ma sa mbubbum bopp. Noonu sëriñ bi jox ko ak istixfaar, xasida gum taalifoon ci ay jégglu, ni ko dee ko jàng, yëkkati it mbubbum boppam jox ko. Ba mu ko joxee mbubbum boppam booba la tàggoog moom dem. Ba mu demee ca deqale la jàmmarloo ak tubaab yi, ñu ray ko. Waaye foofu li ñu fi jubloo jàngale lépp rek mooy sëriñ bi, bi muy woote dafa fekk am ñu ko fi jiitu woon di woote diine, di woote jàmm, di bëgg nit ku baax. Yoon ya ñu jaaroon, Nasiru Diine jaar na fi jàll, Souleymane Baal jaar na fi jàll, Abdul Xaadir Kan jaar na ci jàll, Cheikh Omar jaar na ci yem fa mu yem. Léegi Maba noonu. Kon fokk mu seet, bu fekkee boroom xel mu rafet la ak li ko sun borom tànne, fokk mu seet beneen système bu mu jaar. Système boobu mu jaar nag, ñun jamono bu ne moom la ñu war di jàngat. Jamono bu ne nag damay wax ne la gën a rëy ci li mu woote moom sëñ bi, jëlul ay ngànnaay di xeex de, waaye la gën a rëy ci li mu woote mooy gëm-gëmam. Gëm-gëmam mënoo koo neexal ba mu déranger ci benn centimètre. Gëm-gëmam mënoo koo xupp ba tax mu déranger ci benn centimètre. Lii rek nañ jàpp loolu rek muy ak murit rek, muy ni sama gëm-gëm mënoo maa neexal ba tax ma arrière ci benn centimètre, mënoo maa xupp it ba tax ma arrière ci benn centimètre. Loolu rek mooy jëmmi sëriñ bi ci doxin wi mu dox ci niñ ko mën a dégg. Kon léegi li ñuy war a jàng ci moom, ginnaaw bu ñu xamee ne moom ligne bii la ñu tëral, ligne bii mooy ni ñee dañ doon jihaad, taxawal diine ak tax bëgg nit ku baax képp moo leen taxawal di yëngatu. Waaye mu ñëw seet ligne bii mënu andil ñun. Ligne bii mooy lim xool ba gëm ko ci diggante ak borom, mënoo ko neexal ba mu arrière, mënoo ko xuppee ba mu arrière. Mu digal nu ko it ni wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Li nga nekk na nga ca sax ak doonte dee dala cay fekk, ak doonte dee dala cay fekk. Te nit it mu jàngal nu it ni nit dafa war a fonk boppam. Loolu sëñ bi jàngal nanu ko. Mas na maa ñëw ci Sëriñ Suhaybu genn guddi, boobu maa ngi yor kawar gu sëq. Mu ni ma bu gaawoo na nga watu. Daal ni ma ndax nit lu mu bañ ñu niroole ko ak moom, bu mu ko niru nirulu. La ma ko waxee. Daal ni ma boo nekkee ci biiri tubaab, niru leen te doo ko, du ñu la jàppee ab tubaab, waaye gourmet lañ lay jàppe. Boo nekkee ci biiri naar, niru leen te doo ko, du ñu la jàppee ab naar, waaye ab xartaan lañ lay jàppe. Boo nekkee ci biiri pël, niru leen te doo ko, du ñu la jàppee dëgg-dëgg pël, waaye maccodo lañ lay jàppe. Daal ni ma nit lu mu bañ ñu jaawale ko moom rek, bu mu ko niru nirulu. Daal ma cay tegal ab xissa ni ma sëriñ bi mas naa génne ci jàkka ji, sëriñ mag bi. Bi mu dugalee ci dàll wi, daf cee daj dara, mu génneewaat tànk bi, daal di wax ni xool leen dàll wi, dafa mel ni dafa am lu ci nekk. Daal di ni waaye bu dee ab sandax nag bu leen ko rey. Mu ne ma waaye bañ daan xam ba xam ab sandax la wala jaan la wala ab unk la, rey nañ ko. Kon la muy tekki mooy nit ki na fexe ba niru lim doon. Pour man njàngum Sëriñ Tuubaa, li ma ci dégg, li ma dégg ci Sëriñ Tuubaa lépp nii mooy jihaatam mooy li nga gëm na nga ca way ba bu la kenn mën a neexal ba nga ranu, na nga ca way ba bu la kenn mën a xupp ba nga ranu. Loolu rek bu ñu ko jëloon ci Sëriñ Tuubaa ak activité bu téppat la nag, bañ a noppalu ko dégg ba ceg ñaari yooyu nañ ko jël muy Sëriñ Tuubaa, ñu teg ko suñu kanam, danañ jàll nu mu gën a gaaw. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.